Asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, saydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbil ajmain. Mbokku jullit yi, mbokku internet bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax Coranique les grands secrets. Te waxtu wu nekk ñi ci séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama ci zaahir ak ci baatin. Tey ji nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret bu am solo, secret boo xam ne secret noob la. Noob nag buñ ko déggee ci diggante góor ak jigéen, ñu bari ci lay seen xel di dem, waaye nag noob mën na aju ci diggante góor ak jigéen, diggante jëkkër ak jabar, diggante wujju ak moroomi wujjam, diggante jabar ak sa goro. Ndaxte def nit ki bëgg la ba ngeen nekk ci jàmm, loolu nekkul rek ci diggante góor ak jigéen ñoo xam ne dañoo seq wàllu mbëggante, waaye jàmm képp koo xam ne doomu aadama nga rek, boo nekkee nit war ngaa mën a nekk ak moom ci jàmm. Noob bi ñu leen indil tey nag dafa uuteeg lool noob yi nga xam ne moom lañ daan indi, ndax noob yi ñu fi daan indi yi ñuy bind la, wala loo xam ne looy defar la, fexe nit ki lekk ci wala mu naan ci. Waaye noob bi ñu leen indil tey noob la boo xam ne lu simple la, loo xam ne rek danga koy jël nga wérdo ko, looy wérdoo la waxtu wu nekk. Incha allahu rabbi boo ko defee ci lu toll ci diir 30 fan, Yàlla mën naa def incha allahu rabbi nga nekk ak kooku ci jàmm, ba loo ko wax incha allahu dana ko def te du am benn station. Nopp bi nag ngir def ko lu yomb la. Waxtu wu nekk boo jullee suba ba noppi, wala fekkee Yàlla dimbale na la ba nga mën a julli waxtu yépp, na nga fexe ba waxtu woo jullee waxtu ci benn ci waxtu juróomi incha allahu nga def wirdo bi bala ngaa jóg ci sa jaara bi nga toog. Laata ñuy ñëw ci secret bi rek, ñu leen di wax ne képp koo xam ne incha allahu dangaa bëgg maanaam ay kiis ngir maanaam di faral di jàng di fàtte, nga bëgg ci ay kiis, bëgg ci ay ñaan Yàlla, wala ngay faral di def examen te Yàlla def nga jàng lool te Yàlla defu ko ci sa sens, wala nga faral di bëgg di ut ay mbir yoo xam ne waxtu wu nekk daf lay gën di jafe, incha allahu rabbi buñ jokkoo ak yow Yàlla mën naa def jàmm ci li nga xam ne moom ngay bëgg noonu, Yàlla sottal ko. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg am borom kër, wala yow mi nga xam ne dangaa nekk di sëy waaye amagoo ci bant, maanaam amagoo ci doom, incha allahu rabbi buñ jokkoo ak yow ba jox la ay tegtal, incha allahu boo ko defee Yàlla dana la defal jàmm ba nga am bant ci foofu nga nekk incha allahu. Soo bëggee am ay kayit itam, maanaam nga bëgg a tukki wala nga nekk ay jafe-jafe yow ak sa borom kër wala yow ak sa soxna, incha allahu rabbi ñu ngi ci yor ay mbir yoo xam ne buñ jëflante ak yow ci ni mu gën a yombee, Yàlla dana la yombalal loolu incha allahu, jotandi la ci anam bu gaaw. Comme ni ñu leen ko waxee nag, képp ku bëgg a jokkoo ak ñun mën ngaa jokkoo ak ñun ci 77 286 38 79, 00 221 77 286 38 79. Secret bi nag comme ni ñu leen ko waxee rek, incha allahu rabbi muy secret noob bi nga xam ne moo ñu indi tey. Soo ko bëggee def, yow mi nga xam ne yaa ko bëgg a def, incha allahu rabbi, incha allah waxtu wu nekk boo jullee ba noppi, pointier yi nga xam ne moom ngeen di gis noonu foofu, turu ki nga xam ne moom nga bëgg moo nekk ci, mooy moom ngay njëkk a wax. Soo koy jàng da ngay wax allahumma yaa muqalliba alqulubu wa masrifaha kayfa saaha wa bima saaha wa mata saaha sabata fii qalbi. Soo yegsee ci fii qalbi gi, turu jigéen gi wala turu góor gi nga xam ne moom nga bëgg moom nga ciy teg. Turu jigéen wala turu góor wala sa turu patron moom nga ciy teg, mooy pointier yi njëkk yooyu ngeen di gis. Soo noppee mahabbatu, soo waxee mahabbatu turu góor gi wala yow mi nga xam ne yaa bëgg, yow sa tur moom ngay njëkkee, moom ngay bind foofu, moom.
Ngay tudd foofu sa tur moom ngay tudd. Soo noppee innaka ala kulli shay'in Qadir nga wax ko lu toll ci 100 fois, 100 yoon. 100 yoon moom nga koy wax. Incha allahu rabbihi, képp koo xam ne def nga ko, jëfandikoo ko ci ni mu waree, incha allahu Yàlla dana def sa diggante kooku tax nga wérdo wérdo wi, incha allahu Yàlla dana ci def barke te dana ko amal, dana amal ci ni nga ko bëggee bu soobee Yàlla. Dana am nag loo xam ne ndomba lay nekk, boo xam ne ndomb booy takkale itam gannaaw boo defee lii ba noppi, incha allahu ndomba booy takkale ci sa ndigg moo war a am juróom-ñaari gaw. Képp koo xam ne incha allahu bëgg nga ci ay leeral, mën ngaa jokkoo ak ñun ci 77 286 38 79, plus 221 77 286 38 79. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi ñaanal ñëpp Yàlla. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.